Ah, bokki Sénégal ak li ko wër, rawatina nag bokki Bawol, jàmbaari président de la République jóg nañu. Muy kan? Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, ak kan? Moustapha Ngom, coordonnateur entreprise Mbayar Business. Ñoo jóg nag ànd ak kan? Monsieur le ministre Dame Diop, ministre d'emploi et de formation professionnelle et de l'apprentissage et de l'insertion. Jëmm ji président de la République doy loo na ko xëyu ndaw yi yaa ma ci doy, formation ndaw yi yaa ma ci doy, emploi ndaw yi yaa ma ci doy, financement ndaw yi yaa ma ci doy. Jëmm ji nga xamante ni bii saa bu wax ji bëree du moom de, waaye nag saa bu jëf ji bëree moom ma. Jëmm ji waa Bawol doyloo, jëmm ji waa Njaareem doyloo, na ko yaa ñu doy. Jeunesse beeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñépp na ko nag réew mi daal yaa ñu ci doy, waaye Njaareem gii tamit yaa ñu ci doy. Ba tax na nag mu ànd ak jàmbaaram yooyu noonu.
Góoru Marème Faye moo sobee.
Waaye nag mbokk yi, liggéey bu am solo boobu da ci ànd ak jàmbaar jii di Pape Modou Fall, directeur d'emploi. Waaye nee naa ko yemoo ci de, ndax jàkk yi yow a, jumaa yi yow a, emploi jeunes yi yow a, éclairage public bi yow a, assainissement bi yow a. Waaye nag lan waxoon buuna na ko buuna ba Jolof mare naan buuna moo bën na teen. Waaye Pape Modou Fall, yeesalaat nga teen yi ci réew mi, yeesalaat forage yi, di defar te boole woo ko wax ju bari, te ku la seen ngay dem bul laaj fa nga jëm. Liggéeyal président, jàppale ministre Dame Diop rek nga fi nekk. Waaye nag ànd ak nag tubaarkàlla coordonnateur entreprise Mbayar Business kii di Moustapha Ngom, ngeen di ànd di liggéey Mbayar, di liggéey Sénégal, rawatina nag Bawol. Moo tax waa Bawol gi yëpp ne leen yow la woykat boo waxoon coow li coow li Bawol, waaye nag yéenay Sénégal ndax yéenay Bawol.
Président Macky Sall.
Waaye gis ngeen réalisation yi am solo yi nga xamante ni bii tubaarkàlla mi ngi koy def ci rëddu Bawol ak li ko wër. Waaye yemu ci de, formation bi moom, entrepreneuriat bi moom, waaye financement yi mooma. Mooy yëkkati alal ji di ko jox jeunesse bi, rawatina jeunesse su Bawol, ne leen liggéey leen, formé wu leen, jàng leen. Bu ngeen jàngee formé wu nag ba noppi nag, ah, mu yëkkati na koppar am solo teg ko ci seen loxo nag di leen financé. Ah mbokk yi, jàmbar jaa ngi nii, kii moo bëgg Bawol, kii mooy liggéeyal Bawol, kii mooy yërëm Bawol. Waaye nag tubaarkàlla da cee ànd nag tubaarkàlla ki nga xamante ni moo di coordinateur Mbayar Business, Alaaji Moustapha Ngom mu baax mi. Nee naa ko yaay Mbayar, loo xam andi Mbayar, tubaarkàlla foo jëm yóbbu Mbayar, yaay dox, yaay wax, yaay rassemblé, yaay boole nit ñi, lu Mbayar xewle yaa nga ca. Ah, Moustapha Ngom mu baax mi. Kon nag mbokk yi, bu leen fàtte mukk ne ñi ngi jëm nag ci rassemblement bu mag boo xamante ni bii tubaarkàlla ñu ngi ko fas yéenee def ci début novembre bi. Ah, ku ne xam ne nag doomi Bawol yi doo fas yéene jóg nag jàppale notre ministre Dame Diop mi nga xamante ni bii moom la président de la République wóolu ci xëyu ndaw ñi, waaye moom la président de la République wóolu nag ci formation ndaw ñi. Te nag nee naa leen mbokk yi, bu sef neexee si daa war a neex. Ba tax na doomi Bawol yépp ñi ngi fas yéene nag rassemblé wu nag, ah tubaarkàlla nag ci début novembre bi, ànd jàppale tubaarkàlla ki nga xamante ni bi moo di Dame Diop. Mbokk yi kat, loolu bu ko kenn fàtte, nee naa leen mooy rassemblement du siècle, mooy rassemblement bi nga xamante ni bi ci la doomi Bawol yi fas yéene dajaloo, waaye rassemblement bi nga xamante ni bi tubaarkàlla nag, ah, koo bëgg gis ci réew mi rek tubaarkàlla da nga ko fi gis. Kon mbokk yi, teg leen foofu seen baaram ba novembre incha Allah. Ñu fas yéene ànd ak jëmm ji di Pape Modou Fall, tubaarkàlla ànd jàppale Dame Diop. Kon daal mbokk yi, da ngeen di teg foofu seen baaram ba novembre incha Allah. Jërë ngeen jëf.